Mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Yaa si jàmm?
Naas ba.
Ci loo nekk?
Maa si jàmm ba.
Naka lu lay indi tey?
Waaw, Fallou boo sutu Ndiasse 2 moo ñu indi ko waa.
Ndiassé 2 ah.
Waaw, Ndiasse 2 moo ñu indi waa.
Nga ñëw keroog def stade bi lu leer.
Waaw, noonu la demee gaan bilaay.
Yaa ngi ci yoon.
Waaw, maa si yoon ko waa.
Waaw, noonu la.
Noonu la demee gaan.
Foo jëm?
Waaw, si kaw rek incha Allah.
Am ñan?
Waaw, mooy loolu daal.
Waaw, doo laaj say morom.
Waaw, ñu ngi si kaw ay bombal bu ñu ko joxee ma.
Bombal.
Pas mal Plateau sax bi ma ko joxee ma daal.
ma bombal. Baax na.
Sëñ Fallou, noonu la demee nag.
Xale yi ñu ngi yëngal stade bi di wax yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Ndeysaan, Mama Lamine ñu ngi koy masawu. Yee njuumte mënul am, day doomu aadama nañuy toloore, ku ci nekk di xam nooy doxalee sa mbir. Mais Mama Lamine ñu ngi koy masawu, di masawu seexam Serif, li ko dal seen famille la, ñoom ñëpp ci biir. Yàlla na fa gëj, yàlla na fa gëj ndeysaan. Waaye journée bi tey journée bu naroon a neex lay doon, waaye ambiance bi lamb dafa neex. Déggal ma njugi, déggal ma loolu. Oh jafe, xoolal stade bi, xoolal ma nim taaroo. Oh ndeysaanam, lamba ngi nii dafa neex.
Lépp jàmm.
Waa, joyeux anniversaire.
Yàlla jàmm bëri bu wér.
Waa, happy birthday, waxal ak man.
Kaay gaan. Noonu la demee gaan maa.
Tey nga ñëw taxaw fii sa doom.
Waaw gaan. Deret bi gaan.
Yàlla teewaay.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Wuyul fii.
Xam wuy booy jox la.
Rek barki sëñ Fallou.
Nga ni ma bi mooy sa premier combat.
Bii laa sama premier combat. Dama changé ma tur bi Ndiassé 2.
Ndiassé 2 bi jig na la de.
Barki sëñ Fallou.
Ñii ko tuddee Ndiassé 2, loo dégg, loo dégg?
Dégg naa lu ne. Barki sëñ Fallou Mbacke.
Yaa ngi fi ni suuf.
Billaay ñu ñëw waaw matt gi.
Ngari.
Waaw, matt gaa ngi nii. Nii nii waaw.
100% jàmm gën. Jëlal lii, jëlal. Ndeysaan. Oh.
Li nemmeeku fan yii ci làmb, rawatina muy làmb direct ak fay. Ñi naan mi ngi deeg deewul, ban message nga ci wax?
Non, lamb deewul.
Làmb ji mag am.
Non, lamb deewul. Mais d'abord lu ma njëkk a def mooy di jaale li xew suñu ginnaaw, di masawu axlu lamb yëpp, di masawu tamit aussi famille ki ñàkk bakkanam. Vraiment nekk na loo xam ne lu tiis la. Waaw, mais nag jàmm pexem ak Yàlla ak dogalam, di koy ñaanal fi mu jëm Yàlla xaru ko àjjana. Mais nekk na mbir moo xam ne vraiment tiis la trop quoi.
Ban message ngay wax ci fan li nemmeeku ci dëkk bi, rayante gi barki dem tiri dis ku ne ci place am ñu fekk ko rey ko, ban message nga ci wax?
Waaw, wax naa ko, waxaat ko avant lii di xew. Boo xoolee sama interview yi bëri, noonu laa koy tëjee. Sama interview yëpp loolu laa koy tëjee. Ñaaw na trop agressé nit, alal boobu waroo ko jox sa yaay sax bu koy lekk, waroo ko jox sa famille bu koy lekk. Te tout le temps ñiy def loolu mooy ñi xam ne ay bañkat lañ, ay ñafekat lañ, ay liggéeykat lañu. Yaa ngi agressé nit, xamoo ban soutien de famille la, xamoo ndax yaayam silmaxa la, xamoo nag seen waa kër moom lañ yaakaar, xamoo ndax yaayam màgget la, xamoo tey lan lay jëriñ société bi. Nga faat ko ci ay ci loo xam ni xamoo sax lu mu yor, ay 20 000 ak ki kenn xamul. Seen yaay liggéey ñu war tax ngay jur agresseur. Suñu yaay dañoo sonn, loolu liggéeyul ci àdduna bi mënoo ko am. Jàmbaar nit lu mu bugg, lu mu war a am da ko war a ñàkk. Loolu mooy nekk maanaam ndamam. Mais gaañ nit pour lan? Xaalis boobu naka ko mun lekkee? Nañ wax dëgg, nañ dellu si xel yi bu baax. Sénégal yi daaw fi am, parce que Sénégal dafa am loo xam ne dëkk yi bëri amuñu ko, muy kal di kalante. Jàmm lañ xam, mag ñi baax loolu lañ fi ñaan. Di ñëw ba moment bi nag muy war demee nii, ñi ngi wax autorité yi, di wax président bi surtout, armée beeg ñëpp nañ jug, nañ jug renfort. Niñ def ba corona bi di sécurité nit ñi, nañ ko def pour mën a sécurité nit ñi aussi.
Toujours ñuy yàq deru banlieue bi, mais li ñuy wax de nuru dëgg, ndax nit ku ne ci place am ci liggéey nga fekk ko ba jël bakkanam ba pare mu nekk en état de grossesse, mu mel ni kon li ñuy wax ci banlieue bi donte nekkul dëgg da ko nuru.
Waaw, mais looy wax dafa ñaaw, dafa ñaaw fépp la sax ci àdduna bi. Comprends nga? Xëy na tombeel moo ay gaaf, mais ñaaw na. Ma li ma wax pour Sénégal gi yëpp la, nañu arrêté vraiment. Nit ki loolu liggéeyul mënoo ko am. Gaañ nit ñi daal mënoo ci tekki, mënoo ci am dara. Nañ bàyyi gaañante bi.
Et puis nit ñi rek la nekk nit quoi.
Nañ réglé nekk nit, ñun duñu ay mala. Tey dañuy xam ne yoo ma xëyam am na ki nga def loolu ay waajuram Boo leen xalaat sax da ngay bëgg jooy. Te mi ngi ëmb tamit aussi ba diis looy wax jëkkëram. Seen waa kër nan lay naka lay demee? Ci jigéen sax atul. Gentleman dëgg sax daaw nangoo laal jigéen. Nañu wax dëgg.
Pourquoi pas peine de mort?
Non, mais dafa war a am. Nañu wax dëgg. Ku ko def te tey ko. Non, yoon dafa dal si kaw. Dañ la war a parce que amuloo société bi njëriñ te ki ngay rey dafa amul société bi njëriñ. Vraiment ñi ngi tàllal loxo surtout ni ko takk der yi. Ministre bi ba ci président bi na gars yi jug ni ñu def ba corona bi di ko protéger corona bi na nga def continuer ko di ko protéger askan parce que gars yi jaaxle nañu. Merci jàmba.
Ndeysaan Tekk Jël a ngi noonu, arbitre bi soufflé na huitième combat de la soirée, Youssou Yoole ak Tekk Jël. Tekk Jël ak Youssou Yoole. Ndeysaanam Youssou Yoole, Tekk Jël. Oxo waa Tekk Jël la di woon nii. Tekk ak Youssou. Youssou ëmb na ko topp ko waaye Tekk rek cey bi la combat, arbitre nee na ko taxawal bëre, jël na tànk ba daan na ko ah waaye lii bettul kenn ndeysaan. Du lambu, du lambu, du combat, benn jooy la, du combat, du combat, benn jooy la, benn jooy la. Ay Youssou tey jàmm gën lu fa xew.
Barke alxuraan noonu la demee billaay.
Bëri nañ daan rek.
Waaw, di ko sante yàlla rek, barke alxuraan, di ñaan yàlla mu yokk képp ku fa am combat, borom bi defal la ndam billaay. Affaire yàlla na saan ba baawaan lii la ñuy ñaan, affaire bi jaamu gën la, barke alxuraan.
Mais Zé nga bëre fii keroog daan fi jël bu rëy booba léegi gisuñu foo nekk.
Waaw, ñu ngi suñu ruq rek, àndal suñuy coach ak ñu ñuy dimbale di waajaat billaahi. Bëgg nañ bu ñuy ñëwaat mu demee neneen, barke alxuraan. Ay ñoom paade abo sonn suñu trop.
Adversaire yi nga war a bëre laala wa nga ay ñoom paade.
Non, man du ma tànn adversaire booy ku ñëw ñu Barke alxuraan.
lim. SBT Média limal.
Ku ñëw ñu bëre billahi wallahi taalaay.
Waxal.
Barke alxuraan ku ñëw Tapetul loolu.
ñetti adversaire. Wala da ngaa ragal.
Man Baay Faal laa, du ma tapet.
Nee na ana Bili.
Bili waaw, Bili mooy fii, mu ngi si kaw tribune bi fii.
Si kaw tribune bi.
Waaw, mooy VIP la toog. Nice.
Kon leen si kanam tuuti dinañ dégg dara.
Waaw, léegi léegi incha allah rabi, yàggatul dara, barke alxuraan.
Na gone yi jël avance bi.
Waaw billahi.
Ok.
Fa fi pour ñëpp.
Jaajëf Zé.
Alxuraan ajalaat.
Mu ni ma changé naa tur te bi mooy sama premier combat moom Ndiassé 2 mu ñëw yàlla may ko ndam, noo ko yabee tey?
Waaw, sant rek, booy ay ndaw lañ xam nga topp si ginnaaw ñëpp ñu doon benn say borom bi may nañu ñaari ndam tey ñu kontaan torop torop torop. Ndiassé 2 yi ni nag man nag laaj bi bëri na, am naa ay raq ba ñu ma bëri kenn, mais comme tey ñi may laajte jotagul pour bëri man am naa ay raq.
Mën am nga ay barrières yoo teg ñoom Ndiassé 2.
Ay booy yëpp samay raq lañ.
Yàgg na billaay.
Booy yëpp ay Youssou, ay Fallou, ay Liss, ay Laurent, ay Thiatou Fora, ay Fallou booy bi war a ñëw parce que booy yi man maa leen tàggat, loolu yàlla moo ko def.
Tey ñu gis xale yi jàmm gën a ñëw yàlla may leen ndam. Te mu amoon grand combat waroon a am, yàlla dogal li muy dogal. Mu metti lu ko ñëpp, ñun jàmm gën yëpp ñu bokk nakar bi metti lu ko.
Sant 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 laay wax instant bi kenn mënul wax, mënu ma wax. Waaw, sant métti na, bu may wax sa sama xol day métti. Ma ñàkk Waaw billaahi walaay.
xool sa kanam xam ne métti na. Ma sawu maama.
Waaw, bëggee bëggee.
Métti na.
Torop barke Sëñ Tuuba. Aja gaynde.
Jërëjëf Ndiassé, jërëjëf Ndiassé. Ndaanaan bi le grand promoteur Modou Baye Fall di ndaanaan am rendez-vous bu mag le 28. Modou Baye Fall maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa lay ziar bu baax la Diop.
Di la le 28 loo ñu indil fii nii?
Non, le 28 moom li fi am ak li am fii du doon benn moom incha allah. Lambu xale la, ay xale koy bëre, ay xale ko tëgg. Ñoo ñaan yàlla mu yóbbu si ak jàmm incha allah rabbi.
Gis nga décroché combat yu doy waar, combat yu neex, boole ay xale yoo xam ne xale yi naqare woon boole lañ nga boole leen.
Dëgg la, non loolu liggéey la rek et puis ñun ay amateur lañ, ñun ñoo ngi si jeune amateur kuréel bu mag. Vraiment kon ñun bu ñu taxawalee lamb rek wàcc nañ quoi. Ñu ngi ñaan yàlla nag li fi xew tey bañ a xew ci beneen lamb quoi incha allah.
Le 28 bis bi ticket yi ñaata la ak noo def fii nii si arène bi, ñaata la ñuy ticket yi?
Ticket supporter 2000 la, xanaa yenu na maanaam.
2000.
2000 francs amateur 3000 francs la.
Amateur 3000.
Loge bi 5000 la.
Dinañ ci xaar spectacle bu doy waar.
Non, lu nekk di nga ko gis fii incha allah rabi. Ànd seeg waa Xelcom Baas nag ñu war see def lu doy waar si stade bi.
Ci biir stade bi.
Àndaale sonorisation bu am doole. Dina am ay surprise yu fi am incha allah rabi.
Kon le 28 dina garaaw.
Incha allah dina garaaw trop.
Cey le 28.
Jaajëf.
Ndeysaan. Lu liggéey na ci lu bari parce que dinañ dem ci mbër yi.
Non, ñoo ngi suivre lépp vraiment. Yéen moom site bi ñoo ngi ñaan yàlla mu gën a am doole te am na doole te lamb xam na ko te lamb nga koy bàyyi xel. Te nekkul ñun n'importe quel site internet la ñuy taxaw di waxal, mais ñun gis na ne yéen ay jàmbaar ngeen, ay ndaanaan ngeen. Ñoo ngi leen di ñaanal yàlla affaire yi dem ba nekk télé quoi incha allah. Jaajëf.
Tant que promoteur, jour combat bi SPT ba xam dina liggéey ci làmb ji.
Non, dina si liggéey, dinañ si liggéey bu baax. Bépp site bu ñëw liggéey ak ñun ci làmb ji, dem jëlee mbëri, def sa liggéey normal, yaatal na la, ubbil na la suñuy buntu, mun nga dugg. Mais nag li ñuy bañ mooy nga toog ba jour làmb ji nga ñëw garder sa caméra, ñëw filmer, dem sa yoon. Loolu moom
Bu ma jógee fii dinaa jëli Mengu Mbora.
Incha Allah.
Bu ma jugee si Mengu Mbora dinaa jëli Amal Lac Rose.
Waaw, ñun moom ku liggéey Ku liggéey suñu làmb dina te defuñu junne jàpp, ñoo ngi yore suñu téléphone, ñoo ngi seetaan YouTube, ñoo ngi seetaan internet bi.
yeneen i xale, yeneen xale.
Kon dèjà ku sonn suñu làmb, ñun bàyyi na la nga liggéey, mais ku defu dara suñu làmb, boo ñëwee tamit doo dugg. Dañ koy wax mu leer.
Tey Thiat Daouda Fall dañoo déggoon dafa amoon décès. Ba xam loolu du yàq si journée bi dara?
Non, yàqu si dara. Kii gaañu mbokkam la et puis bàjjanam la, xawma tantam la. Mu ngi Moo ngi gaañoo Saint-Louis te foofu lañ doon defee dëj bi tey.
Bàjjanam.
Ñoo ngi jokkoo ak ñoom ak staffam. Yàqu dara si làmb ji.
Am ñu ni yaayam la, moo tax ma laaj la loolu.
Non, du yaayam, du yaayam, du yaayam. Ku ko yar la nag, jege ko lool, mais du yaayam. Du yaayam.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf la Diop.
Le 28 daal dina neex, dina yëngu.
Incha Allah dina neex, dina yëngu.
Jaajëf Modou Baye Fall.
Jaajëf, jàmm ci yow.
Kontaan naa naan di doomu jàmm gën. Ndeysaan, lamb ji namu ko lool nag. Forus, maa ngi lay nuyu.
Doom de, maa lay fay.
Di siyaar.
Ñu ngi ziar biir.
Forus, yi lu mu nekk?
Non, ginnaaw loolu xam nga rek nga naqar bi ñu jóg gaa yi nekk tey jii nii. Xam nga di ko masaw bu baax a baax a baax a baax. Di masaw seex bi, di masaw maama la ñëpp daal, ñu ngi leen di masaw. Jàmm ngeen bépp lay masaw. Te jàmm ngeen yaakaar naa tey ji fi war fekk stade fees dell, mais ñenn yeneen mbëri sax seen dimbale moom waroon ñëw sax ñëwul noonu ndax tiis bi. Parce que tamit jàmm ngeen lu moo kenn xuri nag ñeneen ñi yaa ma gën a xam, ñëpp benn lan. Ñaan na yàlla na ci yàlla def ndox mu sedd daal, xam nga affaire yi jeex sedd guy, waaw.
Tey noo ko gisee nga xam ne coow la am mu bokk ci même gox bi, même lépp, nan ngay ñaaxaat jeunesse bi ak ndaw ñi?
Non, erreur la, parce que booy moom ko xam-xam ne booy moom bëri yëpp la yemale. Ku xewle day dem ci buntu kër, day dem ci buntu kër yi, xam nga supporté, mais xëy na day ëpp rek lu war a am ak lu war a am tamit nag suñu borom ak tamit dëkk ne war nañ ko xoolaat. Ñu xamuñ sax amul dugg suñu biir, xamuñ nu fa demee noonu daal. Billaahi, parce que ñun kenn soxorul.
Surtout loolu Forus.
Wallaahi taala ko musuma ko gis muy xuloo.
Boo ci seeti di nga xam ne soxor.
Wallaahi laa la wax, musuma ko gis muy xuloo. Ku nekk ku dee ak sa bàmmeel, man xam nga man du ma waxoon. Sama génn nag dëgg la bëriwul, mais man musuma ko gis muy xuloo. Jàmm laa ko xamee ak tey fu mu la gis jox la cër bi, taxaw jox la ñaari loxo, mbëkkal la, bàyyi faal nga góorgóorlul. Man loolu laa xam ci moom. Kon nag dañuy xam ne suñ ñaari suñ rakk la ak suñ xarit rek. Waaw, di ko jaale daal, di ko jaale seen waa gàlle yëpp moom gabu. Kenn di ko wax gars yi na mu yàlla def na mu set daal, man moom mënu ma ci wax.
Waa Forus ci lu mu nekk, fu mu jëm ba léegi, ba nga bëree doomu daangu fii ba léegi gisuñu la, te doomu daangu bëri na fi waat keroog.
Jàmbaar dama la fuuti doole. Waaw, loolu la gars yi wax, parce que tamit yaakaar naa tey ku gis suñu tool nii, ku duñ tool nii, Forus moom ak mii bokkul. Te nit suñu borom nan la xañ dara nag pour denc la dara, ñu dañoo gëm yàlla. Lépp lu am dañuy xam ne suñu borom moo ne dañuy di dinañ ci jaar, mais ku ñu xam-xam ne ñun ay jàmbaar lañ, ñu njaafuutuñu. Bu jaafuutuñu kenn duñu dégg ci làmb, te incha Allah bu ñu ñëwaatee dina xam ne làmb dañ ci am cër.
Waa ñu ngi lay contacter promoteur.
Bu baax, bu baax.
Ñan lañ lay wax?
Ñu ngi wax adversaire yu bëri, mais léegi ma jël incha Allah.
Comme ñan?
Li ma non, du ma lim tur kenn, gars yi ba yaakaar dama leen di waajal.
Ah.
Incha Allah su ma ñëwaatee dina xam ne beneen boo ñëwaat na. Man dama Déggoo li ma la wax, tàngal moom tàng jër.
Forus ak New Look bu beneen bu bees.
Billaahi.
Jaajëf.
Man champion la.
Jaajëf.
Bëgg lu bari.
Youssou, bëgg na.
Waaw, jaajëf, siyaar nañ la.
Ci loo nekk?
Waaw, sant nañ baax.
Tey noo gisee victoire bi ak ndam bi?
Waaw, di am kontaan rek. Waaw, di santaat nag bu baax a baax. Waaw, di xam ne suñu borom moo dogalee nii. Waaw, duñ def lu dul di ko sant rek.
Tey ñu gis combat bi, ñëpp nee na yaa ko ëpp doole, boo ko jàppee lamb ji jeex, nga ñëw taxaw déglu ko.
Waaw, sant la rek, man pour man suñu borom rek moo am doole. Ñun dañ doon sabablu rek, suñu borom moo nu may quoi. Waaw, dañ siy sant suñu borom bu baax a baax. Waaw.
Nga jógee ci tekk jël, foo jëm?
Kuñ ma jox rek, mais am na ay règlement de compte fi am tamit de.
Waxal.
Ada Fass a ngi fi, Pam Ndoy mooy fi pour l'instant.
Ada Fass, Pam Ndoy.
Ada Fass a ngi fi, Pam Ndoy a ngi fi.
Am na règlement compte yoo xam ne yaa ko war a fay.
Waaw, dama koy faj kay.
Loolu dina garaaw de.
Waaw, damay topp ba mu jeex tàkk si Baye Fall.
Mbooloo mi lay topp, mbooloo mi.
Waaw, sant la rek, loolu yëpp sant la rek. Waaw, amaana borom bi la quoi. Ndax suñ ay, waaw, barke maam Sowru Fall. Bilaay. Di sant nag sama waay Amana borom.
Amana borom Thiès.
Waaw, borom Mbour.
Borom Mbour.
Mu ngi nii.
Am tey yaa ngi am sa waay.
Ah, si Baye Fall rek. Barki maam Saka Fall. Si Baye Fall rek. Si Baye.
Jaajëf.
Jàmm si yow.
Ok yi la. Diggante Bébé Balla ak toujours prêt. Ndeysaan, toujours prêt bu Ngor ak Bébé Balla bu Pikine. Ndeysaan, Bébé Balla ak toujours prêt. Ndeysaan, Bébé Balla toujours prêt. Ondur ñëwal fii li taxul. Ndeysaan, Ondu la fu Bébé Balla ak toujours prêt bi nekk ci biir géew bi, loolu ciy wax Ondu?
Sénégal diaspora, Bébé Balla.
Ak SBT.
Ak SBT.
Ndeysaan.
Waaw, Bébé Balla fi mu toll nii mi ngi léewtoo, SBT dagg na, lii tegtal la nag.
Li toujours pare def.
Waaw, lii toujours pare def daa mel ni tegtal la.
Dañ ni ko boo léewtoo ba ci digg bi nga dagg ko def ko sa ngem.
Dagg ko def ko sa ngem, am naa yaakaar boobu. Boobu yaakaar laa am. Waaw, ñu ngi léewtoo.
Mais mu nekk ñaari mbër waane, ñaari mbër yoo xam ne seen jël yëpp top 5 lay dem.
Waaw, parce que Bébé Balla boo ko gisee faux maigre la. Kii sax moo ko xaw a sut tey.
Waaw, da ngay yaakaar ne amul doole.
Da ngay yaakaar ne amul doole, même toujours prêt looloo nekk ci moom. Mais ay mbër waada lañ.
Ay ndaanaan lañ.
Ay ndaanaan lañ, parce que boo leen xoolee ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci poids boo xam ne nii da nga naan poids bu mu jël la bu mu moomul. Waaw, kon ñoom seen yaram lu nekk war nañ ko cee mën a def. Dinañ mën a bëre quoi.
Ndeysaan, Onde le Fou la moo nekk noonu. Mbër la bu waxee xam na làmbu. Ndeysaan, diggante Bébé Balla toujours pele. Bébé Balla dagg na léewtoo bi léegi woo ko ci digg géew bi moom toujours pele. Mais ba tey ñoom songooguñu, dara xewagul. Ndeysaan, Bébé Balla ak toujours pere. Bébé Balla toujours pere, ba tey songooguñu Onde le Fou.
Waaw, round d'observation la. Ku nekk fi mu toll nii yaa ngi observé sa morom. Ku nekk yaa ngi xool sa morom.
Mais dafa mel ni ñoom ñaar consigne lañ bëree, ku ci nekk bëggoo juum, ndax toujours pere keroog bi mu fiy mujj dafa ñëw asalo combat mi ñu daan ko jël bu ko bett. Moom Bébé Balla tey mu ñëwaat di bëreeg moom. Bébé Balla bi mu fiy jógee jël bu rëy la daan, top 5 la yóbbu adversaire am. Moo tax combat bi ñoom ñaar ñu ñëw déglante.
Waaw, ba pare bis bi dafa mag ci ñoom, ndax toujours prêt xam naa moo xaw a jiitu tuuti ci làmb. Nii làmb ji ñuy bëre tey ku nekk mën na laa yóbbu fu sori quoi.
La war a yóbbu.
Waaw, mais man nag Bébé Balla laa faral ndax doomu Pikine laa.
Ah ndeysaan, yow doomu Pikine nga, am nga sañ-sañ.
Pikine laa, man Bébé Balla laa faral quoi.
Eh, Bébé Balla dem na léegi mais dafa yëndu génnaat.
Waaw, bëre ba la bëgg ndax daa Waaw, song ba la bëgg moom, bugul daf gisoo mi ngi koy tooñ.
bëgg a nax foofu. Ndeysaan, mbëru jàppante la.
Waaw, mi ngi koy tooñ.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi lewtoo, Bébé Balla ak toujours prêt. Eh, door na ko mu kaaw ba du ko door mu daan, daan na ko.
Daan na ko, jeex na.
Daan na ko, jël ba rëy na. Laa ilaaha illallaah, toujours prêt. Oh, Bébé Balla daan na ko. Da ko door mu kaawo. Da ko door mu kaawo, xoolal ma toujours prêt. Oho. Bébé Balla daan na toujours prêt. Laa ilaaha illallaah. Da ko door mu kaawo. Daa kaawo. Da ko door mu daanu, toujours prêt nee na bàyyi na. Toujours prêt déet waay, bul wax loolu. Allo. Fëgala nee na ko bul wax loolu. Ndeysaan. Oh. Fëgala nee na ko bul wax loolu. Bul wax bàyyi naa bëre. Bébé Balla daan na ko, da ko door mu daanu. Mu kaawo mu daw refal ko fekk ko fa. Oho.